Mi ngoog amee internet Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu am mbégte, contentement dalal leen bu baax a baax ci seen bi l'émission nga xamante ni mu ngi wuyu ci turu Li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Bi l'émission nag, mbokk yi, lépp lu xew ci réew mi rek, amuñu xàjj ak seen, dañ leen koy indil. Fan yi nag, mbokk yi, li nga xamante ni moom moo nekk di commencé yëngalaat réew mi nag, nit ñi di ci waxtaan de gauche à droite, mooy mbirum Adji Sarr. Adji Sarr, ku ne xam na ko aw turam. Tey ji xale bi gën a ndaw ci réew mi, boo ko yeewee ni ko ndax xam nga aji, mun la waaw. Ña ca école ba ñëpp a xam Adji Sarr. Digganteem ak Ousmane Sonko, dafa am benn waay bu yëkkati ay kàddu wax ci, muy wuyu ci turu Abdou Nguer. Abdou Nguer wax na ci sax ba wax ni jokkoon ak Adji Sarr, xamal na ko ni ko carrément dawuma ngir génn réew mi, dawuma jëm fenn, sama yitte jëpp mooy mbir mi leer, te buñ ma woon tey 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 ma ñëw. Moom Abdou Nguer nag yëkkati na ay kàddu jagleel ko ki nga xamante ni moom moo di premier ministre Ousmane Sonko, ngir rek mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko daal di leer set wecc. Mbokk yi, duñ ci sori, dañuy bàyyi ngeen teewlu Abdou Nguer.
D'accord, te aji di bi waxtaan 23 heures 0 minute laa waxtaan moom ba nu 23 heures 8 moom mu yónnee vidéo Bamba Cissé bi. Man texte bi laa ko yónnee, texte bi CFM bind, mu yónnee ma vidéo bi. Mu ne ma barke alxuraanul karim, bu ñu jàppoon dossier bi suba suba ma ñëw, parce que man nekkuma ko asile, mën na maa dagg bii ñëw, procès bi jeex ma dellu, parce que man awma benn problème, asile ma, gedduma réew mi. Moo tax ma bind lettre bi monsieur le procureur de la République, sàkku mu jël. Du Bamba Cissé mooy décider, procureur moo yor cëggul guyam heure bi, parce que dossier bay ngeen moom bu ko fëggee xool benn juge jox ko ko, léegi ñu organiser procès bi, ñu woo leen Diomaye ne Sonko libéré naa la, mën nga dem seetal sa bopp, boo paree nga ñëwaat. Mais loolu kay amul problème, demal seetal sa bopp, soo paree nga ñëwaat ma nommé la en tant que premier ministre. Loolu kay du face fonction bi mu ngi fi tegu.
Ñu suspendre poste premier.
Non, jërul suspendre, mën na wut ko ko remplacer par intérim.
Mi nga jërëjëf Rési Jabel Wade. Ñu daal di nag jeexalee mbir moom, waaye mbir moomu tamit li nga xamante ni moom lañ ci mën a jàpp rek moo di moom déggante na ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr, te itam Adji Sarr noppi na bu baax a baax a baax ngir ñëw leeral li nga xamante ni moom moo di mbir mu ni mel. Mbokk yi, ki ñuy seeti mi ngi wuy ci turu Clédor Sène, dafa yëkkati ay kàddu jagleel ko ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Sylla. Dem na sax ba koy wax sax mbirum 140 milliards ci li nga xamante ni moom moo di li jëm ci wàllum voirie yi ak li nga xamante ni moom moo di assainissement bi, di ay koppar yoo xamante ni dañu def ci waroon lijjanti mbir mu ni mel. Mbokk yi, duñ ci sori, dañuy bàyyi ngeen déglu ko bu baax a baax, moom Clédor Sène, mu dikk ak ñun ci mbir mu ni mel.
Bi dafa biaisé, mais Abdoulaye Sylla koo xam ne la dañ ko war a woo pour laaj ko 140 milliards yi ñu defoon ci voirie yi ak assainissement Diamniadio te réalisé wul travaux yi, fan la dugg, ñu laaj ko ko. Kooku c'est un dossier. Donc nga nekk député terewul boo amee dossier dañ lay woo teg la devant tes responsabilités. Te am na ay dossiers yoo xam ne yu concerné ay nit yoo xam ne peut-être jéem nañu wut mbalaanu kiraay, mais loolu làqul kenn. Ku ci sa dossier àgg ba ñu teg ko ci table bi, je crois que war nga leeralal Sénégalais yi naka nga def ak seen alal. Donc loolu, je crois que maa ngi dégg même Adama Faye doon interroger wu à justice naan mais pourquoi laaj ñu ko 140 milliards yu Diamniadio yooyu ñu koy toppee ay affaire or ak yooyu yoo xam ne mënoo ko leeral, alors que lu ni fàng mu ngi fii. Mais c'est vrai. Donc ku mel noonu, non, dossier boobu leeragul. C'est des fonds qui ont été décaissés et les travaux n'ont pas été réalisés ni livrés. Diamniadio, lan moo tax nit ñi mënuñu fa dëkk? Amul voirie, amul assainissement, bâtiment yaa ngi fa taxaw di léegi comme ça, tout le monde va perdre. Ñu ngi war a organiser ay JOJ en 2026, ñu war a tabax foofu ay complexe, ay centre d'hébergement. Mais le problème de toute infrastructure foofu mooy la voirie, alors que génne nañu 140 milliards yoo xam ni bon, foog ñu leeral ñu fu ñu dugg. Loolu nga nekk député wala nga nekk borom tur waru la tere leeral alalu askan bi foo noo def ak moom. Te loolu nañ ci ñëwaat, incha Allah.
Mi ngoog, ñoo ko déggandoo ci 140 milliards voirie ak assainissement Diamniadio, te moom nee na ba léegi Abdoulaye Sylla réalisé wul li nga xamante ni moom moo di travaux yi. Donc moom nee na du wax waxu or, lijjantiwul leneen ak leneen, te itam sax Photoom yooyu yëpp jot na ci wax. Donc mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Kon nag Abdoulaye Sylla, xam naa du ñàkk nga jot ci li nga xamante ni moom moo di vidéo bi. En tout cas vidéo bi mi ngi circulé ci réew mi, ñu bare bare bari di ko waxtaane. Mbokk yi, am ci beneen vidéo boo xamante ni tamit réew mi, askanu Sénégal, li ëpp ci ñoom ñi ngi koy waxtaanee, muy xale bu jigéen bii di ab tiktoker, nekk koo xamante ni ku siiw la ci réew mi, askanu Sénégal, ñëpp ràññee ko, muy wuyu ci turu Iman Traoré, di dox di wax ak a jëf ci lépp lu jëm ci wàllum fësal li nga xamante ni moom lay def. Nëbbul benn yoon ni moom li nga xamante ni moom moo di ak carte daf koy def, nangu na ko moom Iman Traoré. Waaye beneen li nga xamante ni moom la indiwaat di révélation, mu wax ko ci jëmmam ji moom Iman Traoré, moo di moom mën na jàpp ba sell, muuru, jël loxoom teg ko ci kaamil, waat ni góor mësu ko def dara. Nee na ni ko ndeyam jure woon, bu fekkente ne li mu yoroon mi ngi fi ba nëgë ni noona la mel, waaye du góor moom moo koy génne, góor mësu ko laal, góor mësu ko jige. Gars yi, est-ce que yomb na ci jamono jii ñu toll nii jigéen mën a seede loolu? Du ñu ci sori, dañuy bàyyi Iman Traoré, gémmiñu boroomam moo gën a mën a nettali ki nga xamante ni moom moo dégg rek di nettali. Kon Iman, ñu teewlu ko.
Maanaam sénégalais yi, Sénégal nañ fi wax li fi nekk te dee. Amul benn góor bu la fiy defal gratuit te proposé wu la promotion canapé.
Dëgg la.
Loolu moom lu leer laa leen di wax. Gis nga moomoo, man mii li may góore góore nit ñi di ko coow. Moomoo li may dëgër dëgër nit ñi di ko coow. Xale yi góor yi xeebuñu, yéemuñu. Barki Seydina Mouhamed, man su fekkoon ni man loolu gëm naa ko te bëgg ko, dépassé naa fii. Su may dem Jolof, oto bu tooy xepp laay yóbbaale. Sama yaay këram gee muy tabax àgg na. Waxuma ay waxu loo xamante ni wax lu waye di la de, wax dëgg laa lay wax.
Kon yaa ngi jot ay promotion canapé, ay proposition.
Ay proposition, mais gëmuma loolu. Moo dafa am benn xale bu jigéen bu wax keroog ci TikTok bi. Bëggoon naa ko tontu, mais dama xool ba xool jarul tontu. Mu ne mais occasion baaxee nii pour ma tontu ko. Mu ne xale yi jigéenu Dakar wala Sénégal ñi fi am ndaw, amul ko am ndaw la wax moom. Li muy am fit. Moomoo boo ma tegalee kaamir léegi léegi, ma dóor ci sama loxo ne li fi nekkoon, bu fekkee judduwaale naa ko ba tey mu ngi fi. Waaw, lu neex. Góor musul xam lu ma saf. Barki leeru alxuraan, loolu moom sañ naa ko waat. Jàpp ba set, muuru, ñëw toog ak sénégalais, téye sama kaamir, dóor ci sama loxo ne leen góor musul xam lu Iman saf, ndax am naa fulla googu. Danga may wax ay affaire yu ñàkk fay, dama teg la ni tege, parce que ah, personne ne paye mon loyer de, personne ne me donne à manger. Bu ma xëyee maa jëndal sama bopp lekk naan. Yaakaaruma ci góor pour am li ma bëgg a am, yaakaaruma ci góor pour àgg fi ma bëgg a àgg. Waaw, ni mu amee ñu bon nag, noonu la amee ñu baax.
Ah, ma ne ko ah, góor ñi, yéen ñi nga xamante, ah, Iman de yëkkati na loxoom waat teg. Monsieur le juge ni góor musu koo teg loxoom. En tout cas.
Tamit góor musu koo teg loxo, góor musuma.
Góor bi daal day war.
Na leer. Góor teg la loxo moom yomb na, mais góor ah musuma tëddee, na leer.
Nay ga.
Li nga wax yi ñoo ko déggandoo, Jabel Wade, ngeen dégg rek kàddu yi nga xamante ni moom la Iman Traoré yëkkati, wax nag ci jigéen ñi, wax ci gëm gi mu gëm boppam, wax ne mooy fayal loyer boppam, wax ni tamit li jigéen ñi di def bay am ay oto, di am ay kër, yooyu yëpp su ko nangoon daf koy am. Kon nag Iman ak lu ñu ko mën a waxal, su fekkente ni li muy wax dëgg la, ndax xanaa kenn du dem ba ne ku andi kaamil ma jàpp dóor ci sama loxo waat ni góor musul yegg sama kaw, mu wax ko ba pare, xanaa loolu nit du ko wax ba pare mu nekk ay kàddu yoo xamante ni ay kàddu yu wérul la. Kon nag Iman Traoré, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ni macha Allah, noonu la. Jigéen day gëm boppam, jigéen day am dignité, jigéen day xam ki mu doon. Donc loolu moom lu am solo la ci carte geek yu ni mel. Loolu man duma ci àddu, loolu sa mbiru bopp la, loolu yaa xam ni nga koy lijjantee. Mbokk yi, beneen mbir mi nga xamante ni lëj na ba daanaka lijjanti ko yombul, mbokk yi, muy làmb ji. Ku wax làmb ci jamono ji ñu toll ni tembe, faaw nga dugal Modou Xarañ Lo, ndax moom mooy roi des arènes. Moom Modou Xarañ Lo nag, mbokk yi, combat bi nga xamante ni moom moo doxoon ci diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo di Siteu, combat ba def nañ ko, bëre nañ ko, Siteu am Siteu ba waa VAR xoolee gis nañ ni Siteu amu ci ndam. Siteu ci jëmi boppam accepté ñëw bërewaat bërewaat ba combat bi jeex ci avertissement, ndax moom moo ëppale Modou Xarañ Lo li nga xam ne moo di ay avertissement.
Ci ginnaaw bi dugal na recours CNG. Ba ñu xoolee recours ba, gis nañ ni Modou Xarañ Lo moom moo am ndam, waaye Siteu ba nëgë ne nangoogul ni Modou Lo moo am ndam, ndax nee na dafa bëgg def caravane te couronne am la soxla ngir def caravane am. Dem na sax bañ laaj ko ni ko ndax pare nga pour jël couronne bi solal ko Modou Xarañ Lo, comme ni ko mbër yi nga xamante ne ñoom la Modou Lo daan, ku ci ñu mel ni ñoom Boy Niang, ñi nga xamante ñoom ñoo di Ama Baldé, ñoom ñëpp. Mu ne moom mënul loolu te du ko mas a def parce que moom moo daan. Mbokk yi, duñ ci sori, dañuy bàyyi ñu déglu li nga xamante ni moom moo di élément bi. Régie Jabel, bu baaxee ñu dem.
Couronne bi pare nga pour takkal ko Modou Lo, yow Siteu?
Waaw, mais man tamit damaa indaale benn kaamil de. Ku pare tamit pour jàpp ba set ba dóor si sa loxo ne daanu ma ko.
Waaw.
Man pare pour solal ko.
Yow da nga indaale kaamil.
Waaw.
Boo xam ni.
Képp ku ñeme.
Waaw, maanaam Kan mooy ñeme?
mën a doon.
Man Non, man lu ci sama man bëriwuma, bëri lu wuma.
nga dóor sa loxo. Yaa fi wax de.
Non, man poser question moo ma war.
Waaw, ma ne la.
Waaw.
Ku ko ci dóor sa loxo ne daanu ma ko.
Waaw.
Ma jóg solal ko ko.
Kon mooy pare woo pour solol ko.
Parce que man maa daan, man lañ ko war a solal. Comme solal luñ ma ko nag, damay toog sama toog protéger sama bopp. Dégg nga ma, bu la nit ñi gëmal nga gëm sa bopp. That's it, loolu la rek.
Modou kon moom parewul pour solol la ko, kon promoteur bi moo la koy solal.
Non, su ma ko doon solo sax, wax dëgg Yàlla, bëgguma mu solal ma ko.
Parce que da nga daanu.
Non, dama ko bëggul rek parce que yaruwul quoi.
Modou, mën nga naan yaruwuma. Bul jaawalee yar ak sport. Hey, man ak yow dañ doon jëflante en tant que góor ak góor. Ñun dañoo signé fii, amul respect. Ay nii ak nii, yaruwul ak yaru na. Man gaan ma duma la neexal, wax dëgg fa Yàlla, respecté naa la trop. Mais gaan man sama dëgg laa toog nii di wax ak yow. Booy wër nag.
Waaw, kuy tëggaat combat bi waay?
Nga dem uti ko, mais man ku la respecté, wax dëgg fa Yàlla, mooy man. Mais sa waay dañ doon xeex ma ak yow, mu duma la daan la. Si loolu la ñuy wax, jeex na.
Kuy tëggaat combat bi? Sénégalais yi doyaluñ ci, ñaari mbër yi doyaluñ ci. Am na goût d'inachevé bu garaaw bu am ci combat bi.
Xanaa ci case, xanaa ci case bu ñu baas, li ma lay waxaat ci case bu ñu.
Xaw ma
Foofu laa koy gën a mën a duma. Kii mosul dugg ci ring MMA yi, kii mosul dugg ci ring. Bu duggee ci ring dama koy duma daanaat ko, dama koy dóor foofu ba mu sedd. Wallahi nga naan ma nii.
Ah.
Góor duma la daan la, nga naan ay nag ma gàjj.
Lamine, sama rakk, sama xarit, sama jarbaat. Non, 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 fii moom vraiment ñun ñooy contrôler. Waaw, ñun ñooy.
Kon nag mi nga ñoo ko déggandoo, muy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci li xew ci réewum askanu sunu gaal. Modou Xarañ Lo ba tey mooy roi des arènes, te nag fi mu toll nii sax moom nee na nag nekkatul fii sax di wax nag di waxati sax ci ay làmb ak yooyu noonu. Nee na day toog noppalu bu baax a baax a baax, su paree nag soo ko xool li nga xamante ni noonu lay def, ndax moom ci jëm boppam dafa am staff bu nekk ci ginnaawam te ñoom la ci àndal. Waaye Siteu ak njabootam ak ñamu àndal mbooloom, ñoom ña ngay wëri di jubilé. Jàpp nañ ni fi mu toll nii tembe ñoom ñoo am ndam. Lu ci am ba des daal, CNG moom nee na ki nga xamante ni Modou Xarañ Lo moom moo am ndam. Am na leneen luñ dugalaat nag ngir rek gën a xool mbir mi naka la ñuy def ba ñoom waa Siteu ñu am ci ndam. Waaye daal CNG nee na Modou Xarañ Lo mooy roi des arènes. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Li lañ leen indiloon, di leen ci jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak teewlu gi fii ci Thiès Info. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel sëtu Bour Sine, ànd ci ak ki nga xamante ne moo di Jabel Wade mi nekkoon ci régie bi, nekk ci technique bi ak ci image yi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko jox di jaye dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi askanu sunu gaal. Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom tegtal ak jàmmoo. Dafa am màggal guddi sant gu muy amal, fas yéene koo def nag li kii le 28 décembre ca fa nga xamante ni moo di ca Jaxaay 2, unité 19. Boo dikkee ba ci terminus 70 bi, boo laajtee Serigne Abdou Salam Sarr këram, ñëpp a ko xam. Cantuk Serigne Saliou la, na ko ñëpp waajal. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje kon bu suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.